Na ci xibaar yi, ndaw yu APR yi ne nag taxaw nañu temm ngir defante ko ak ñi nga xam ne ñoom ñooy cantakun yi. Gannaaw nag bi ñu ñaawloo ni nga xam ne noonu lañ fiy defee démb, ñoom ñu ngay ñaax nguur gi ngir ñu bañ a dellu ginnaaw ci lu jëm ci dossier Cheikh Béthio Thioune. Dañ ci ànd ak Marème Ba ak Pape Fall.
Xeetu ñaawteef fi ñu nemmeeku altine ji ci Ndakaaru, ndawub APR yi di ko ñaawlu. Jàpp nañu ni sax cantakku ni ñoo def li ni mel. Yile manifestation indi ay yàqute yu bari ci mbeddu Ndakaaru yi.
Comportement cantaakun yi dañ koy wax fii, ñun ay jeunes lañ comme ñoom, ñoo bokk Sénégal comme ñoom. Dafa am loo xam ne ñun dootuñ ko may kenn mu koy def ci dëkk bi. Nee nañu prière tabaski bi dañ koy saboter, ñu ngi leen fii xaar, parce que nag dafa am loo xamante ne tey jii li may wax sénégalais yi mooy ku nekk na nga teg sa bopp ci place su famille yooyu nga xam ne dañoo ñàkk seen doom, ñàkk seen njaboot ci anam yoo xamante ne kenn mënu ko expliquer.
Yile ndaw xamle ni li ñu teg loxo Cheikh Béthio Thioune dafa bokk ci li yoon digle gannaaw bi ay bakkan roote.
Ñaari doomi aadama di ay sénégalais comme yéen ak man, ñu faat leen ci ay anam yu jéggi day yu doy waar, rob leen, dugal leen ci suuf si, suul leen ñuy dund du noyyi. Ñooñu am ay mbokk, am ay njaboot ak yeneen mbir yoo xam ne dañu doy waar, xel mënu ko nangu. Ba loolu tax ñu lim ci koo xam ne dafa tudd Cheikh Béthio Thioune, ñu ne ay loxoom dañ ci taq rip. Gannaaw nag ay loxoom dañ ci taq rip, dafa laaj yoon teg ko loxo en attendant liggéey yoon def liggéeyam ba dëgg bi aussi génn.
Donte sax Khadim Thioune di doom ci Cheikh bi doon na woo cantakku ni ci dal ci ab déclaration, wante ndaw yi bokk ci APR jàpp nañu ni da ko yéex a def.
Li mu mujjee wax loolu la waroon njëkkee, su ko njëkkee woon amaan na duñu agsi fi ñu àgg tey. Donc dégg nañ fi ay kàddu yu jibe ci moom, muy xiir nit ñi di leen ñaax ci musiba, ci violence, ci xeex, ci reyante. Donc bu fekkoon ci loolu la njëkkee, du ñu agsi fi ñu agsi tey.
Ginnaaw bi ñu tëjee Cheikh Béthio Thioune ca Thiès, jëlee nañu ko fa indi ko ci Ndakaaru li toll ci 15 fan ci weeru octobre bi. Looloo tax ñi di ay taalibeem tàmbale manifester di sàkku ñu génnee ko ci kaso bi.